Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi wa taabiina lahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara. Tey ñu ñëw ci bindub ngëneel yi sun maam Ibrahima am, wala lenn ci ay ngëneelam yi Alquran tudd. Sunu Borom tabaraka wa taala day wax ci Alquran ne: inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi hanifa wa lam yaku min al mushrikin, shakiran li an'umihi ijtabeehu wa hadeehu ila siratin mustaqim, wa aataynaahu fi dunya xasana wa innahu fi laaxirati la min alsaalihin. Sunu Borom tabaraka wa taala mi ngi melal Ibrahim ci ni aw xeet la woon, moom képp dafa mel ni aw xeet la ci xeet yi, ngir dafa dajale bépp melaw yiw, ak it ni nit ñëpp dañ koy jublu di jël ci moom aw yiw. Baat boobu muy inna Ibrahima kaana ummatan dafa mel ni doy na aw tagg, dafa mel ni ku doon tagg taggu gudd sax, lu mu gudd gudd rek mënoo wax lu weesu loolu yi sunu Borom gàttal ci baat boobu, ndax lépp lu tasaaroo woon ci nit ñi ci ay jikko yu rafet, jikko yu laab, lépp sunu Borom dajal na ko ci yonenteem boobu yi di Ibrahim. Moo tax mu mujj di imaam ju dee fi roy. Sunu Borom melal ko ba tey ni ku toroxlu woon la moom Ibrahim, ku doon topp Yàlla la, ku taxawoon ci ndigalul sunu Borom la, mooy qaanitan lillaahi. Sunu Borom melal ko ni Ibrahima nekk na di xanifan walam yakun minal mushrikin. Loolu li muy tekki mooy ku wéetaloon sunu Borom la, ku sellaloon ak jaamoom la digganteem ak boroomam, ku wéetaloon Yàlla la, sellal ak jaamoom digganteem ak boroomam, te dawul boole Yàlla ak dara, daw ko bokkaale ak dara. Noonu la ko sunu Borom melale ni dafa daan sant ay xéewalam. Sunu Borom mi ngi melal Ibrahim ba tey ci ni ku doon sant ay xéewalam la, wax ni tànn na ko, daf koo tànn ngir yan ko yonent ak yonenteem, waaye defal na ko it tawfiq ci mu sóobu yoon wu jub wa, yoon wi nga xam ne mooy eggal ni ci ngërëmul sunu Borom. Sunu Borom wax ni wa aataynaahu fi dunya xasana wa innahu fil aaxirati la mina saalihiin, mooy defal na ko aw tur wu rafet ci àdduna, fàttaliku bu rafet ci àdduna, te ëllëg it dana ko boole ci mbooloo mu baax ma ñuy xéewale aljanna, di am it ngërëmul sunu Borom. Ibrahim bokk na ci ay ngëneelam nattu gu ko sunu Borom nattu mu jàll, nattu gu mu ko nattu mu jàll, mooy mu matal yam ko nattu yépp. Wa iz ibtalee Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Bokk na ci ngëneeli sunu maam Ibrahim ràññee gu ko sunu Borom ràññee, def ko mu doon imaam ci nit ñi ju dee fi roy. Qaala inni jaa'iluka linnaasi imaama. Bokk na ci ngëneeli sunu maam Ibrahim ràññee gu mu ràññee ay sëtam ñu doon njiiti nit ñi, waaye nag sët ya jub tegu ci aw yoon nag, tooñkat ya bokkuñ ci, te mooy way bokkaale yi ak ñi dëng. Qaala wa min durriyati qaala laa yanaalu ahdiya zalimin. Naka noonu bokk na ci ay ngëneelam sunu Borom melal na ko ci ni siddiq la. Waskur fil kitaabi Ibrahima innahu kaana siddiqan nabia, mooy ku bari loon lu muy dëggal mbiri sunu Borom la. Waaye noonu la ko melale it ci ak matale. Wa Ibrahima alladi waffa, waffa mooy matal na mbooleem li ko sunu Borom digal ci ay jikkoy ngëm. Ibrahim mbir yu rëy yi dawuñ dox digganteem ak def mbir mu tuuti mu sunu Borom sant. Yu rëy yi du dox digganteem ak yu tuuti yi. Bokk na ci ngëneelam sunu Borom Jàppe na ko ab xarit. Wattaxada allahu Ibrahima xalila. Maanaam xalil nag dañuy wax ne ak xaritoo li maanaam mi mooy cofeel gu mat sëkk gu sunu boroom am ci moom, ndax Yàlla dafa doon ko sopp way sellal yi ci ay jaamam, te Ibrahim dafa doonoon ku matal ak cofeel diggante ak boroomam. Cofeel gu mat googi moo waral mu noonu baayam, noonu ay mbokkam ngir jëm Yàlla. Yàlla it sopp ko ngir lool yi ba jàppee ko mu di ab xarit. Mu wax ne wattaxada allahu Ibrahima xalila. Ibrahim mooy ki tudde xeetu yonente bi al muslimin. Alquran wax na ne wa ma jaala alaykum fi ddiini min harajin millata abikum Ibrahima huwa sammaakumul muslimin wa sammeekumul muslimina min qabl. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey sunu borom daf koo digal mu topp sunu maam Ibrahim. Summa awxaynaa ilayka an ittabi millata Ibrahima hanifa. Lan mooy maanaam islaam ak lan mooy dëgg dëggi maanaam dëgg dëggi islaam? Islaam ja yonente yi jafandu woon nag laay wax. Islaam ji Yàlla yónni woon yonente yépp ñu dund ko mooy sellal sa diggante ak sa borom ci jaamu, toroxlul suñ borom, wommatul suñ borom moom képp, di ko jaamu te bañ ko booleeg dara, wakkiirlu ci moom moom képp, di ko yaakaar moom képp, di ragal Yàlla moom képp, di ko bëgg mbëggeel gu mat sëkk, du goo xam ni du am lenn lu mu bëgg ni moom. Lépp lu muy bëgg daf koy bëgg ngir Yàlla, lépp lu mu koy bañ, lu muy bañ daf koy bañ ngir Yàlla. Buy jàpp di jàpp ngir Yàlla, buy xaritoo di xaritoo ngir Yàlla, buy noonu it dafay noonu ngir jëm Yàlla. Lii mooy islaam, lii mooy maanaam islaam, lii mooy islaam bi yonent yépp andi woon, Yàlla tagg leen ci, te Yàlla tagg na képp ku jafandu ci loolu yi ci islaam boobu yi topp ci sunu maam Ibrahim, wax ni wa man ahsanu diinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin wattabaa millata Ibrahima hanifa. Loolu mi ngi wax ni ana kan moo gën rafet diine ki nga xam ni wommatu na jël jëmmam jox ko sunu boroom, ànd ak rafetal te topp ngirum sunu maam Ibrahim, doon ku baax kuy sellal diggante ak boroom. Ibrahim feeñal dafa doon ku feeñal ak noonu digganteem ak ay mbokkam, ni leen li feeg wéetalu leen Yàlla ak bañante akuk noonu képp mooy dox sama diggante ak yéen. Wa bada baynana wa baynakum al adawatu wal bagdaau abadan xatta tuminu billahi waxda. Lii mooy islaam yi sunu maam Ibrahim, loolu lii moo waral suñu boroom tànn ko. Wa laqad istafaynaahu fi dunya wa innahu fi l axirati la min assaalihin. Suñu boroom wax ne tànn naa ko fii ci àdduna te ëllëg it ci ñu baax ñi lay bokk. La ko waral mooy is qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu li rabbil alamin. Muy ba ko suñu boroom waxee ni ko wommatul jébbalul, mu daal ni jébbalu naa, jébbal naa sama jëmm jox ko boroom bindeef yi. Ibrahim ku tabe la, waaye it ku lewet la, ndax bi suñ boroom bëggee alak niti Luut ci sababu ñaawteef ba ñu doon def, dañoo jaar ci Ibrahim leeral ko ni ko jëmi ci niti Luut lañ jëm ngir alag leen. Ndax suñu boroom ba mu leen yabalee daf leen a jox ndigalul ñu wàcc doon ay gan ci Ibrahim. Bi ñuy ñëw dañoo yor melow ay waxambaane yu rafet. Ibrahim doon ku siiwe woon teraanga ak man gan.
أخاطبه وهو الوسيلة سرمدا وفي القلب مني من
Ibrahim doon ku siiwe woon teraanga ak man gan. Moo tax bi mu amee ab diir, dañuy wax ne 15 fan daf ko am yum gisul gan.
Loolu andil na ko nox noxi xol. Bi mu demee ba gis gan ñooñi, dafa daal di am mbégte lool, daal di génn génn bu génn ci rocciku nag, daal di indi benn wëllu, defar ko ba mu baax, wàjji ko ci safara, daal di koy indi tegal leen. Waaye mu gis seeni loxo tàllaluwut jëm ci ñam wi. Ibrahim gis ni amuñ benn xememteef ci ñam wi, mu am sikk ci seen mbir, yëg tiitaange xol ngir liñ lekkut. Malaayika yi biñ gisee màndarga tiitaange jooju ci kanamu Ibrahim, ñu ne ko bul tiit, ndax ñun ay malaayika lañ, sunu boroom moonu yabal, danoo yónni ci niti Luut ngir alag leen. Booba soxnaam mi ngi taxaw, Saara, di dégg wax ji, mu daal di ree. Ñoo wax ni ree ji nag fa daxikat la Alxuraan nettali. Boroom xam-xami tafsir yi di wax ni ree ji ngir ñenn ñi ne xaj na lim dafa bég ci mucc bi malaayika yi waxaale Ibrahima ne ko Luut moom dana mucc. Ñenn ñi ne dafa bég ngir alkande ji Yàlla jëme ci niti Luut, ngir daf ko naqari woon lool, melokaan woowu ñu mel daf ko naqari woon. Ñu bégal ko ñoom malaayika yi, ñu bégal Saara moom, mu ne ko yow itam da nga am doom ju tudd Isxaq. Ñu bégal ko moom itam ni ko da nga am doom ju tudd Isxaq joo xam ni moom itam Isxaq moomu ginnaaw bu mu doonee mag, moom itam des na ko wërsëgal doom ju tudd Yaquub. Saara yéemu lool ci mbég bégle ko malaayka yi bégal, daal di wax ne man mii may am doom ak nii ma màggate, sama boroom kër bii di mag moom itam. La ko waral mooy wax nañu ni booba mi ngi am 90 at moom Saara. Ibrahim toll ci 120 at. Malaayika yi ni ko ndax da nga yéemu ci mbirum sunu borom, mbirum Yàlla? Lii de yërmande Yàlla la ak i xéewalam jum leen defal yéen waa kër Ibrahim, yéen ñoñ, yéen waa këri nubuwa yi, muy rahmatullahi wa barakaatuhu aleykum ahlal bayt. Ibrahim bi tiitaange jooju demee ci dañee ci xolam, mbégte moomu dikkal ko, ñu bégal ko ni ko da nga am doom ju tudd Isxaaq. Mu daldi xelam bi mu dellu si nag, mu tàmbalee weranteeg ñoom ci niti Loot ngir yërmande jum amoon ci jaam Yàlla yi, ndax lépp daan def léppam rek daf ciy dellu ci sun borom, mbir yépp da ciy dellu ci Yàlla. Moom la sun borom melal ci Alxuraan ni inna Ibrahima la xalimun awwaahum munib, mooy ku lewet la, waaye ku daan dellu ci Yàlla la, ku daan wonku la di naqarlu yi muy gis ci lu naqari sunu borom. Waaye malaayika yi wax ko ni ko Ibrahim, dàggonte gi nga dàggonte ñun boo eboo woon ko gannaaw, ndax lii mbir la moo xam ne sunu borom àtt na ko ba noppi, muy ne dañu leen war a alak, te sunu borom ab dogalam dara du ko dellu. Moom la Alxuraan di wax ci aaya yi ne wala xad jaat rusuluna Ibrahima bil bushra qaalu salaaman qaala salaam fama labisa an jaa bi ajlin xaniis falamma raa aydiyahum laa tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum xiifa qaalu laa taxaf inna ursilna ila qawmi Luut. Bokk na ci ngëneeli Ibrahim, sun boroom setal na ko ci yow yahood yi woote kenn ku ne naan Ibrahima ci noonu la bokk ñoog nasaraan yi. Yahood yi dañoo woote ni Ibrahima ci ñoom la, nasaraan yi woote ni Ibrahima ci ñoom la. Sun boroom setal ko ci ñaari woote yépp, seereel ko it ak wammatu ci sun boroom, seereel ko it ak sellal digganteem ak boromam. Maa kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana hanifan muslima wa maa kaana minal mushrikin. Loolu bokk na ci ba tey ngëneeli sunu maam Ibrahim, mooy suñu borom setal na ko ci ak shirk te mooy ak bokkaale. Ibrahim mooy ki jëkk tabaski. Ibrahim mooy ki Yàlla dénk muy wattu doomi jullit yi faatu.
إلى الوهاب جل تكرما وما لي إلى خير الكريم.
Kon bala ñoo jeexal ci xissa Ibrahim, ni nu andee woon xissab Ismaayil ya Isxaaq it danañ andi ab xissaam.
مرتلا وبالعروة
Waaye li ñu waxoon rek muy Ismaayil muy Isxaaq, ku ci ne Alxuraan tudd na la, saxal sag nubuwa, waaye détaillé wul seeni mbir bu muy gudd. Moo tax ñoom ñaar ñëpp dañu leen di ndaxañ ci biir xissab yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaatu wasalaam. Kon Isxaaq, suñ borom dafa wax ci Alxuraan ni wa basharnaahu bi Isxaaqa nabiyyan min as-saalihiin.
عبد كريم للقديم يمير.
Te loolu mooy bégale nañu ko Isxaaqa mu doon ab yonent bokk ci way baax yi. Am beneen aaya bu mu wax ne wa baarakna alayhi wa ala Isxaaqa wa min dhurriyatihima muhsinun wa zalimun li nafsihi mubin. Mooy barkeel nanu ko, barkeel Isxaaqa, te bàyyi ko na ci seeni sët nag kuy rafetal ak kuy tooñ boppam. Isxaaq mooy kan? Ibnu Ibrahim alayhi salaam. Isxaaq mi ngi bàyyi ko ci soxnaam soo suñuy wax Sarra.
رب العزة عما يصفون.
Ci xeetu Isxaaqa woowi, ci ngirtal Isxaaq ci la yonente yi bani Israil yépp bàyyi ko, te ka ci jëkk di doomam ji ñuy wax Yaqub. Kon nubuwa gi sun boroom may yonente Yàlla Ibrahim mi ngi bàyyi ko ci ñaari doomam yooyu. Nubuwa gi Yàlla may Ibrahima ci ay sëtam mi ngi bàyyi ko ci ñaari doomam yooyu, muy Ismaayil ak Isxaaq, ni ko sun boroom waxee ni wa ja'alna fi dhurriyyatihi nubuwwata wal kitaaba. Waaye ci ñaar ñooñu rek lañu bàyyi ko, muy Ismaayil ak Isxaaq.
وأهل بدر رضي الله عنهم رفقة أبدا.
Kon li ma waxoon léegi, Alxuraan tuddul lu bari ay teqantal ci dunduk Isxaaq mbaa dunduk Yaqub, lu dul lim tudd ci mbirum Yaquba ci digganteem ak Yuusuf, ñàkk gim ñàkkoon doomam dir bu yàgg ak cofeel gi mu amoon ci moom ak ya ca am rek. Waaye lu ci dul loolu deful détail ci ay xisaam ber ko moom Yaqub ba tey. Kon li ñu mën a nettali ci xisab Isxaaq ginnaaw Alxuraan indiwu ci ay détails yu gudd mooy liñ jële ci ahlul kitaab. Ñoom dañuy wax ni Ibrahim bi mu demee ba yëg ni ab digam jege na, booba fekk na Isxaaq dencagul soxna, te baayam it booba bëgg ko woon a dencal soxna ci dëkk bii mu nekk ci muy jigéeni Kanaaniya, ci waa Kanaaniya. Ndax la ko waral mooy ñooñu dañoo doonutoon ñu xam Yàlla, ñu ci ëpp ay jaahil lañu woon. Day bañ nag di fi di dugal ci biiru xeetam ku ci indi ay yàq-yàq. Lu moo sabab moom Ibrahim mu digal benn surgaam boo xam ni moo yoroon mbiri kër gi, doon kum doyloo woon, mu jox ko ndigal ci mu dem Xaaraan tànnal ko fa soxna. Ba mu demee it mi ngi ko tànnal doomi Batwail. Waaw, Batwail nag ci mbokki Isxaaqa lañ ci wàlluk baay, ndax baayam doom la ci Ibrahim. Xam ni daal dafa mel ni doomu baayam la dem takk ko foofa, ñu ko wax Rufqa bintu Batwail. Wax nañu ni ginnaaw 20 at ci ginnaaw bu mu ko dencee ba mat 20 at la ca am ñaari seex. Ka jëkk juddu ñu tuddee ko Iiso, moom la arab yi tuddee al Iis. Ka ca des génn jàpp ci tànku mbokk mi Ñu tudde ko Yaqub ndax lim jàppoon ci tëstan. Yaqub moomu moom la ñuy wooye Israil. Israil nag ñaari baat la yuñ boole. Baatub Isra mooy abd, mooy ab jaam, wala safwa te mooy tànneef, wala muy tekki rek nit. Baatub il mooy Allah. Kon maanaam Israil mooy abdullahi wala safwatullah. Isxaq nag dañoo wax ne dafa bëggoon Is lool, moom la gënoon a bëgg ci Yaqub. Waaye seen yaay nag di Rufqa, moom Yaqub la gënoon a bëgg ngir mooy doomam ju ndaw, ndax lim gën a doon gone ba tey. Kee la gën a bëgg ngir moom la jëkk gis ci doom, waaye kii it kii la gën a bëgg ngir moo gën a tuuti. Yi nettali ni Isxaq dafa dem ba nammu ndawalu rëbb, daldi jox doomam yooyu ñuy wax Is ndigal, sàkku ci moom ni ko andil ma ndawalu rëbb, lele ma ndawalu rëbb te jege ma, ma ñaanal la ñaan gu ma sama baay ñaanaloon. Is génn di rëbbi, waaye seen yaay dégg na ndéey li, daal di gaaw wax Yaqub ni ko gaawal dem rek wuti ab gàtt, demal ci gàtt ca jur ga, jël ci ab gàtt rendi ko te wàjji ko te maskawu jox ko sa baay. Te boo ko joxee nga ne ko mën a Is rek, ndax boobu dañoo wax ni Yaqub Ishaq gis bi dafa neexatul woon. Yaqub def loolu ko yaayam digal, ñëw ci baayam andil ko gàtt bi ñu wàjj noonu, ni ko baay lekkal. Baay bi ni ko yow kan? Mu ni ko mën a Is. Baay bi làmb ko ni ko li ma làmb de dafa mel ne Is laa daj, waaye xet gi nag xetu Yaqub la. Soxna saa nga taxaw fële di leen dégg, ni ko lekkal sa dooma, sa dooma Is. Ni ko Is lekkal te ñaanal ko. Mu ni ko andi lekk gi. Daal di wax Yaqub ni ko andil ma ñam wi. Mu andi ko, mu lekk, daal di ni ko jege ma. Ba mu ko jegee, mu ñaanal ko Yàlla, ni Yàlla yàlla na nga def ci ay sëtam ay yonent yi ak buur yi. Li ma sama baay ñaanaloon ma itam ñaanal naa la ko. Yàlla yàlla na nga def ci ay doomam moom mii yo ay yonent ak i buur. Noonu Yaqub daal di jóg. Ba mu demee nag Is ñëw ginnaaw bi, daal di ñëw ni baayam andil naa la rab wi nga doon wax, wi nga bëggoon. Mu ne ko yow ak kan? Mu ne ko mën a Is. Mu ne ko sa mbokk Yaqub jiitu na la fi. Is daal di mer, daal di dogu ci ne dina rey Yaqub. Yaayam digal ko moom Yaqub ni ko da ngay dem ca sa nijaay ca Xaaraan ba merum Is mii dal, jox ko ndigal it ni ko boo demee foofa it nga takk fa soxna, nga takk ci ay doomam, sa doomi nijaay yooyu na nga ca takk kenn. Daal di ko ni tàggul sa baay, mu tàggu baayam, mu jox ko ci ndigal. Yaqub daal di génn dem Xaaraan ca nijaayam. Nijaay ja mi ngi tuddoon Laabaan, ca Iraq la nekk. Xaaraan ca Iraq fa la nijaayam jooju nekkoon. Mu dem fa am fa ab diir di ko liggéeyal. Liggéey bi nag mooy can gi mu ko war a maye doomam li ñuy wax Raaxil. Ba mu ñëwee ñaari doom la fekk mu am ko. Ku mag ki moo tudd Lii ah, doom ju ndaw ji tudd Raaxil. Waaye mu ni ko doom ju ndaw ji laa bëgg, muy Raaxil, muy ki ma bëgg. Mu waxanteeg moom ci juróom-ñaari at yu mu ko war a liggéeyal. Bu liggéeyee juróom-ñaari at nag mooy doon can gi mu koy maye doomam jooji. Waaye ginnaaw bu fa Yaqub nekkee ba liggéey fa lu mat juróom-ñaari at, nijaayam togg doom ju mag ji muy lii ah jox ko ko ci guddi, ni ko soxna saa ngi nii. Waaye bi mu jaxasoog moom, bi mu xëyee daal di mer, dem na nijaayam Man bi ma lay wax waxuma la woon kii, Raaxil laa doon lobat. Lu tax nga di ma jox kii te Raaxil moo gën a taaru? Nijaayam ni ko nun nag dañoo baaxoo wuta maye gone te magam nekk fi. Liñ baaxoo daal mooy mag ji moom mooy jëkk sëy. Bu fekkee nag bëgg nga ki ci des, liggéeyaatal 7 at ma may la ko. Wax nañu ni booba loolu dagan na ci seenum ngir. Ba mu liggéeyaatee 7 at mu may ko Raaxil. Wax nañu ni Laabaan seen baay dafa may kenn ku ne ci ñaari doom yu jigéen yooyu ab jëbër. Lii a mu may ko jëbër bu tudd Zulfa, Raaxil mu may ko jëbër bu tudd Bulha. Waaye ñoom ñaar ñooñu di soxna Yanqoob, kenn ku ne jaam bi nga yor danga ko mayaat Yanqoob. Moo tax Yanqoob mujj am ñeenti soxna. Ñeenti soxna yooyu ci la ko Yàlla wërsëgale 12 doom, ñooy doomi Yaqub yi ñuy tudde al asbaat. As sibtu nag bu ñu ko waxee ci yahud yi mooy mi ngi mel ni al qabila ak giir ci arab yi, mooy ñu bokk benn maam bu ñuy dellu rek. Kon loolu yi mooy li ahlul kitaab tudd ci mbirum Isxaaq ak ñaari doomam yooyu mu jota am. Faatu Sarra. Sarra mi soxna Ibrahim di yaayi Isxaaq moom yi nag bi muy faatu mi nga am 120 at. Ma nga faatoo ca Saam ci dëkk bu ñuy wax Aljabaabira ci suufus Kanaan ca Jabroon. Ñu denc ko ci suuf su Ibrahima jëndoon ngir bay. Hajara moom ma nga faatu woon ca Makka, fa lañ ko denc. Ginnaaw bu Saarata faatu nag la Ibrahima dencaat beneen soxna ca Kanaani yoone ya, ñu di ko wax Xatuur bintu Yaqtaan. Xatuur bintu Yaqtaan moom yi am na ak moom 6 doom: Yaqsaan, Zumraan ak Maddaan ak Madd ak Ashiq ak Washuux. Wax nañu ne Ibrahim dencaat na beneen soxna, soxna si arab, mi ngi tudd Xajoon bintu Ohayb. Kooku it am nañu 5 doom. Faatuk sun maam Ibrahim. Sudiyu wax na ni Ibrahim dafa bari woon lu muy lele ay aw ñam lool. Bi suñ borom demee ba bëgg a jël ak ruuxam, malakul mawti ñëwal ko. Bi muy ñëwit dafa yor melow góor gu màggat di dox ci yoon wi ak sib gi jafe ko. Ibrahim yabalal ko am mbaam mum war. Bi mu ñëwee mu jox ko aw ñam, waaye mu gis góor gi tàmbali lekk. Saa bu tibbee tib bi mel ni lu moy, bu ko bëggee dugal ci gémmiñ gi, yi saa mu dugal ko ci bët bi, yi saa mu dugal ko ci bakkan bi, yi saa mu dugal ko ci nopp bi. Te bu waxee ba mu dugg ci gémmiñ gi ba mu àgg ci dënn ba, day daal di génnewaat ca gannaaw, day génne ca suuf ga rek daal di génnaat. Te fekk Ibrahima dafa ñaanoon boroomam ni ko ñaan naa la nga bàyyi ma fi ba man maay sàkku nga rey ma, nga bàyyi ma fi ma yàgg fi ba yokkat dund, mooy li wala fi wax xanaa dund ba dund sàppale dara. Fekk mu ñaanoon boroomam ni ko dama fi bàyyi ci àdduna ma dund ba man maay sàkku ci yow nga rey ma, suñu boroom may ko. Ibrahim bi mu gisee góor goog yi ak melokaanam woowu, mu ne ko ah waaw, yow lii lu mu, yow góor gi looy def nii, lu tax ngay def lii? Góor gi ni ko xanaa ak mage rek. Ibrahim ni ko yow ñaata at nga am? Mu ne ko man de am naa nangam ci ay at. Ibrahima lim ati góor gi, lim ay atam, gis ni góor gi 2 at la ko mage. Ibrahima ni ko yow 2 at képp dox sama diggante yow de, mbaa du suma amee lu toll ni li nga am ci at damay mel nii nga mel? Góor gi ni ko ah waaw nag, boo agsee fii ni ngay mel de.
Ibrahima daal di ñaan suñu borom ne Yàlla, Yàlla na nga ma jël, Yàlla na nga ma rey jëkk may àgg ci loolu yi. Ca saase góor gi daal di jóg jël ruuk sunu maam Ibrahim, te moo doon malakul mawti boobu. Wax nañu ne Ibrahim dund na 200 at, am ñu ne 100 at ak 45 la dund. Ñu denc ko ca soxnaam soo si di Saara ca tool yooyu ñuy wax Jayroon. Melokaanu Ibrahim alayhi salaam nan la meloon? Imaam Ahmad jële na ci Jaabir, jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi wax ni dañ ma won yonente yi, ma gis Muusa mu mel ni kenn ci niti Shanoa, giiru Shanoa ñu la gën a niru. Isa ibnu Maryama ma gis ko, waaye ma gis ni ki ma gën a niru mooy Urwa ibnu Mas'ud. Ibrahim ma gis ko, waaye ki ma gën a jege ci niroo daal mooy Dihya al-Kulabi. Dihya moom nag daanañu wax ne dafa niru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax am na beneen xadis sax boo xam ne dafa wax ne bi ma gisee Ibrahim, kam ma gën a niru daal, boo ngeen ko bëggee gis, xool leen ma, xool leen kii ànd ak yéen. Li ñuy jànge ci dërs yi ñuy jële ci xissa Ibrahim. Ibrahim alayhi salaam dafa mel ni mooy sooroor bi sunu borom def yonente yépp di ci gindikoo, jullit yépp di ci gindikoo ci waxtu wu mën a doon, ci jamono bu mën a doon. Ibrahim mooy ki melal dayo bi nga xam ni nit ku ne ci nga war a dox jëm, te mooy xol bu laab, xol bu sell. Mu melal ko ci waxin wu gàtt, di ñaan sunu boroom ni ko Yàlla, Yàlla boo ma gàcceel bis ba ñuy dekkal nit ñi, bis ba nga xam ni alal du fa am njariñ, doom du fa amal njariñ kenn ku dul ku àndaaleel Yàlla xol bu sell, xol bu set. Kon setuk xol ak laabuk xol ci bon bon yi ak bàkkaar yi moom la Ibrahim doon jëptaane. Mu mel ni nit ku nekkoon li nga war a jëkk a jànge ci xisab sunu maam Ibrahim mooy xol bu set, set ci ak bokkaale, mooy lim jëkk a déclaré diggante ak ay nitam, waaye set ci bañ nit ñi, set ci yéene ku ne ak yiw. Ibrahim ku ko doon melal da ngay wax ni ku rëy ab xol la. Wolof dañuy wax ni diw ku rëyub xol la boo doonee ku yéemu te joxe dara. Waaye Ibrahim ku ko doon melal da ngay wax ni ku rëy ab xol la, ndax ab xolam dafa daj nit ñëpp. Ndax dafa mel ni dafa faboon jëmmam neseer ci neseer ko ci luy texeel nit ñi, moo xam nag ñu ko jege lañ ci mbokk wala ñu ko sori lañ. Is qaala li abihi wa qawmihi maa ta'budun, ba muy wax baayam la waxal, waaye ak niti boppam ña ko gën a jege. Ibrahim ku xër la ci eggale aw yiw ak ci nit ñi ak sowee leen ci jaamu ay xëram, ndax jaamu ay xëram dafay jéng ay xel. Ndax ni muy jéngee am xel mooy dafa bari lu mu lay togg ci ay dépenses yooyu dépensé, lu mel ni di jaamu xëram yi ci indi aw ñam di leen jox, indi ak naan, di rendi, yooyu yëpp doon loo xam ni dafay dem rek ci ay caaxaan, bokk wëlbatiku it doon luy merloo suñu borom tabaraka wa taala. Ibrahim doon ko xeroon ci soowee nitam ñooñu ci caaxaan yooyu ñu doon dund. Xolam bu rëy moom Ibrahim tax na du mën a gis baayam mukk rek muy tañaxu ci biiru réer. Moo tax mu waxanteeg moom, waaye bi ko baayam xuppee tëkku ko it, lam ko ca tegal mooy salaamun alayka sa astaghfiru laka rabbi, mooy man de jàmm rek kay bàyyi ko ci sama wet jëm si ci yow, man de sama kuddu jàmm rek la ràcc, danaa la jéggalul sama borom. Kon jéggalul googu Ibrahima di jéggalul boromam, la muy tegtal rek mooy woote bépp ak sellal képp ko lal, ndax bari na ci nit ñi ñoo xam ne bu ñu la doon woo ci ak njub, boo juyoo ak ñoom rek ak noonoo la ñuy daal di fab doxale ko sa diggante ak ñoom. Waaye bu boobaa noonoo googu dootu doonati noonoo ngir Yàlla, waaye noonoo ngir bakkan lay doon. Waaye nit ki amuk sellal Am ci nit ñi yéene yu rafet, am ci nit ñi yéene laabiire leen, ba ci bu leen woo ñu gàntal, ba ci buñ ko loree sax ci ay wax mbaa ñu lor ko ci ay jëf sax, du tee la mu leen ëmbaloon ci aw yiw dafay yokk, waaye dara du ci wàññi ko. Loolu mooy tekki sellal sa diggante ak sa borom. Ibrahim xolam bu rëy yóbbu na ko ci sëtam yi war a sëtoo ci moom te buumu deret dox seen diggante, mu bëggal leen ak kawe, bëggal leen aw yiw, ba bi ko suñ borom mayee ak imaam ak njiit ci nit ñi, dafa sàkku ni samay sët nag, sama njaboot nag, loo leen ci boolee? Qaala wa min zurriyati. Ba ko suñ borom ne inni jaa'iluka linnaasi imaaman, dane ko wa min zurriyati, ak ci samay sët, samay doom. Xolam bu rëy yóbbu na ko ci muy ñaan Yàlla mu may ko muy taxawal julli, ndax julli mooy li ëpp solo, yoon wi ëpp solo ci wu nit ji jaar jëm ci boroomam. Waaye yemut ci sàkkul ko boppam, waaye day sàkku ci sun boroom it mu def ay sëtam aku xeetam ñu bokk ci ñi taxawal julli ñoom itam. Loolu mooy rabbi ij'alni muqima salaati wa min dhurriyyati. Ibrahim xolam bu rëy te yaatu te daj nit ñëpp ak yërmande tax na mësta sàkku mbugal ngir ñu mbugal nit ñi koy moy, waaye lam leen di wéer jëme mooy njëggalu Yàlla ak yërmandeem. Moo tax ba mu leen gisee ñuy jaamu ay xiram, mu wax ak ñoom ba sonn mënu ca dara it, dafa wax rekk ni rabbi innahunna adlalna kasiran min annaas fa man tabi'ani fa innahu minni wa man asaani fa innaka gafurur rahim. Ni ko xërëm yi day réeral nañu ñu bari ci nit ñi, waaye nag ku ma topp bokk ci sama njaboot rek, kama ci mooy it nag yow ku mën a jéggale nga, ku am yërmande nga. Ibrahim xolam bu rëy te yaatu te daj nit ñëpp ci yërmande tax na nit lum yayoo yayoo mbugal ba ci niti Loot lu bon lañ daan def mu xam ko ak lam koy naqari naqari ci xolam, ngir lim naqari suñu borom taxut mu yéene leen nag mbugal di këpp ci seen kaw. Bu sañoon rek Yàlla jubbanti leen, bu sañoon rek ñu jub baax jaar ci yoon wi, waaye kenn du leen mbugal. Moo tax bi malaayka yi ñëwee déclaré ko ni ko dañuy alagi niti Loot, mu dàggonte ñoom dàggonte yu gudd. Loolu dina ñëw ci xisab Loot ba. Inna Ibrahima la xalimun awwaahum munib. Moo tax suñu borom melal ko ci ak lewet. Xisa Ibrahim danañ ci jëlee bind ci ak njàmbaare. Waaw, njàmbaare gi mooy ba mu waxante ak ñoom waxi xel, mu mel ni seeni xel daa gën a tëju, ñu gën a sóobu ci lañu doon jaamu. Dafa waat ci ni leen, waat ci suñu borom ni leen seen xëram yépp dinaa ci def ay pexe. Wa tallaahi la akiidanna asnaamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Waaye mi ngi joxe wàlle ab bind it ci wakiirlu ci Yàlla. Ibrahim ba muy def loolu yi sukkandiku wut ci mbooloo mu ànd ak moom, sukkandiku wut ci ab arme, sukkandiku wut ci benn ngànnaay, waaye daf koo def rek sukkandiku ci kàttanu Yàlla ak nag jox boppam Yàlla, lu ko ci fekk lu ko ca fekk baax na. Ba ci biir xissa bi sax malaayika yi ñu nettali ni Jibril dikkal na ko laaj ko ne ko ndax am nga aajo, dane ko bu dee aajo woo jëm ci yow de déedéet. Mooy wakkiirlu rek fab mbiram yépp jébbal ko suñu borom tabaaraka wa taala. Loolu ba tey bind la bu ñu war a jànge ci moom, muy darsu tawhiid, ci ne nit ki buy wéetal Yàlla daf koy wéetal ci lépp, sukkandiku ci Yàlla, sukkandiku ci yaakaar Yàlla, bëgg Yàlla, ay pexeem yépp mu joxe ko ci Yàlla, bañ a ragal dara lu dul Yàlla. Danañ ci jàng it walanteeru ci sa bakkanu bopp, ngir loolu yi dafa mel ni bakkanam la doon jaay, waaye noonu lañ ci jàng it walanteeru ci sa bakkanu doom, mooy digal gi ñu ko digal mu rendi doomam, mu ànd ci ak xel mu dal ak nangu lool, fas yéene def ndigalul borom. Kon loolu ba tey jullit bu ne war na ko jàng ci xisab sunu maam Ibrahim, muy walanteeru ci sa bakkan, diine jalal la walanteeru it ci sa njaboot. Waaye bi ko suñu borom digalee rend gi it, doom ji lan la ko wax? Yaa abati fa'al maa tuumar. Kenn mënta melal taxawaay boobu nga xam ni ñaari wàll yépp taxawe nañ ko, muy way jur wu nangoo topp ndigalul boroomam ba bu ci rey doom waree mu rey ko, waaye doom ju topp ndigalul way juróom jàppale ko ci ndigali Yàlla yi ba bakkanam sax bu laajee joxe ko mu joxe ko. Bind boobu yi teewoon nañ ko lool ci jamono bii nu toll, ndax dañoo àgg ci jamono boo xam ne alal ak doom ak jigéen Ñoo fi yàlla yi ñëpp wëlbatiku di leen jaamu, wala bokk ñu néew ci mucc.
ومني له شكر يدوم.
Waaye Ibrahim danañ ci jànge ba tey ab bind ci tabe
فجئت
ak bind ci yërmande
أبغي
ak tabam moom Ibrahim ak cofeelam ci nit ñi yemutoon rekk ci di leen woo ci Yàlla, waaye dafa boole yërëm leen ci mbugalum Yàlla, waaye ku ñëwit mu bopp fab alali boppam teral la teraanga joo xam ni loola képp mën naa tax nga am ci moom ak cofeel ba topp si ko.
طنينا بي إنا
Kon Ibrahim li tax suñu borom tànn ko def ko xarit, borom xam ne dañuy wax ni joxe na aw yaramam ca bañ koy tabal ci safara wa, joxe na alalam jeexal ko ci gan ñi, naka noonu doomam mu nangu koo joxe ñu ci rendi ngir jëm Yàlla. Kon loolu mooy yamukaayu rafetal, moo tax suñu borom def ko mu doon imaam ci nit ñi. Inni jaa'iluka linnaasi imaaman, ngir nattu na ko nattu yépp mu mate ko. Wattaxada Allahu Ibrahima xalilan, xool na xolam gisu ci dara lu dul bëgg boromam, mu jàppe ko ab xarit. Digal it yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci mu topp ko, an ittabi millata Ibrahima xanifan. Ibrahim kon boole na ñaari xeeti jaamu Yàlla yii, ndax jaamu Yàlla bi ñuy wax ne dafa yaatu, ndax dafa am jaamu bu ñuy tudde al ibadatu shahairiya, te mooy julli ak woor ak zikar ak yu demee ni ñoom. Waaye dafa am beneen jaamu gu ñuy wax al ibada al taamuliya. Al ibadatu taamuliya mooy jaamu Yàlla ak jëflante, te mooy la ci jëkk mooy asaka, mooy nangoo génnee asaka ngir loolu ci nit ñi la jëm, ak rafetal yi jëmaat ci nit ñi yëpp. Bu ñu xoolee sunu maam Ibrahim, ñaari yooyu yëpp danañ ko jàng ci moom, mooy jaamu Yàlla gi aju ci pas-pas sa diggante si borom, waaye ak jaamu Yàlla it gi aju sa diggante ak nit ñi.
قريبا لدى الأعداء.
Nim yërëme aw xeetam ba di leen tere ñuy jaamu ku dul Yàlla, noonu la leen yërëme, am ci ñoom yéene akuk tab bay fab alalam it di leen ko jox. Ndax dañoo wax ne dawul lekk mukk ndara bu dafa wëri gan ba gis ku bokk ak moom lekk. Li tasaaroo nag ñu di ko gis ci wootekat yi diine léegi yi mooy taxaw ci ay mimbar di wax, mbaa ngay def ay conférence di waaraate, mbaa ngay bind ay téere. Moom mën nañ ko, danañ wootee ci Yàlla xeetu wootin wune, waaye nag saabu ak faqir ñëwee ba sàkku ndimbal ci ñoom ci biir jataay yooyu, léegi day mel ni seen àdduna daal tukki, mbégte mépp day daal di soppiku doon mer, jataay bépp daal di soppiku. Loolu it kon jot na nag ñu jànge ci sunu maam Ibrahim ni woote wàllu tawhiid teewuta jëfandikoo jëflante yi nga xam ni mooy rafetal diggante nit ak moroom ja. Danañ jàng ci xisab sunu maam Ibrahim ni ndekete tawhiid ak wakiirlu ci sunu borom du dàqoonte ak fàggu ak liggéey di sàkku alali àdduna. Ndax bi muy gàddaayee Palestine di dem Misra, dañoo wax ni la ko sabab mooy xiif bu wàcc foofe, bekkoor bu fa wàcc ba nit ñi amatuñ luñ dunde, jur gi amatuñ luñ lekk, moo sabab mu gàddaay ngir gëstu ji ab dund ak gëstu ab farukaay bu ak juram mën a leqali ko. Jaamu xëram nag moom la Ibrahima déclaré woon guerre. Boobaak léegi mat na 37 xarnu ci boo koy nattale, 37 xarnu, 1700. Waaye mel na ni guerre boobu mu déclaré woon ba fii nu toll mi ngi déclaré wu ci jamono bu mu mën a doon, di déclaré wu ci jaww ju mu mën a doon. Ba ci jamono bii nu toll muy année 2000, di jamonoy xam-xam, di jamonoy leer, ba fii nu toll rek jeexiiti xëram mi ngi des ci xeli nit ñi. Moo xam nag Yëg nañu ko ñoom ña koy def wala ñu ñàkk ko yëg. Alxuraan mi ngi tudd ñaari illa yu taxoon jaamukati xeram yi di jaamu xeram. Ba ci jëkk mooy roy, mel ni gumba gu topp ci ginnaaw dara rek. Ibrahim ba mu laajee ay nitam leen lu ngeen di jaamu, ñu ne ko ay xeram lañuy jaamu. Daf leen laaj ni leen ndax xeram yi danañ leen dégg bu ngeen leen woo, mbaa bu ngeen sàkkoo ci ñoom jariñ danañ leen jariñ, mbaa bu ngeen bëggee ñu fegal leen lor danañ leen mën a fegal lor. Mu mel ni dañ laa déedéet nag, dañoo gis suñuy bàyyi rek ñu di ko def, ñu di ko def de, waaye gisuñu yenn ci loolu yi nga wax nag. Loolu yi ba fi nu toll mbooloo ngi dund ci ay xeet yu bokkul, la ñuy dund lépp weesuwul nii lañ fekk suñuy bàyyi di ko ni defe, ñu di ko ni defe, waaye amuñ ci benn segg. Te nit war na jamono bu ne lu muy dugg mu segg ko ba xam la mu doon, bu ko xamee mu dëppoo akum xelam, mu segg ko ba xam la muy jàpp, ba la muy jàpp mu teg ko fu leer fu bokkut ak ni damaa fekk rek samay wayjur ñu di ko def ma di ko def. Waaw, ilab ñaareel bi taxoon ñuy jaamu xiram mu leeral leen ko ba tey, mu jaar ci làmmiñu sunu maam Ibrahim: innama taxattum min dunillahi awsaanan mawaddatan baynakum fil hayaati dunya. Mun leen yéen xiram yi ngeen di jaamu, jaamuwu leen ko sax ngir pas-pas bu ngeen ci am mbaa doy gum leen doy, waaye da ngeen ko def rek ngir ay formalité ci seen diggante, ngir cofeel gi amoon seen diggante dara bañ ca yàqu. Formalité képp ngeen jublu, waaye jubluwu leen ci dara. Kon loolu ba fii nu toll nii bari na nit ñi yëngatu ci dara te la ñuy yëngatu amuñ ca pas-pas, amuñ ca genn jàppelu biir bu weesu ay formalité. Nit ñi ñuy dundal société bi ñuy dund lañ gis ñu di ci dund, ñu bëgg a rafetoo ak ñoom, bëgg cofeel gi doxoon seen diggante dara bañ cee sikk, waaye ab gëm-gëm bàyyeetu leen ca. Loolu it ba tey nit ñi war nañ ko jël bind xool nu ñuy soppee melokaan yooyu, ndax dafa yàq ab société, di yàq diine, di yàq àdduna, di yàq nit ñi. Kon loolu mooy liñ jot a dajale ci li ñuy jànge ci xisab sunu maam Ibrahim. Bala maa jeexal ma dugg ci xisab Luut ibnu Haaraan, ndax Luut moom itam boo tuddee xisa Ibrahim fokk nga tuddaale ko ca pegg ba, ngir mooy kii suñu borom saxal ni Luut dafa gëmoon Ibrahim ànd ak moom ba ko ñëpp wedde. Luut mooy kan? Luut ibnu Haaraan ibnu Taarix di doomi mbokkum Ibrahim, muy doom la ci Seydina Ibrahim. Waxoon nañ ca la wéy ni Ibrahim dafa gàddaaye woon ca Madinatu dëkkub Harraan. Harraan ma nga ca càmmooñu réew ya nekk ci diggante dexuk Dijla ak Furaat. Foofee la toxoo woon ñëw Filistin, ànd ak soxnaam Saara ak ñi ko jot a gëm, te ña ko jot a gëm it Luut moom yi di doomi mbokkam moo ci jiitu woon. Ibrahim ànd ak Luut ñu dem ba ñu demit Misra. Bañ demee ba Palestine ba defa gàddaay dem Misra, ñoo àndoon ginnaaw bu fa xiif boobee tasaaroo ca Palestine. Bañ demee ba mu woyof, ba bekkoor boobu woyof, lañ delluwaat jóge Misra ñibbisi ànd ak yor jur gu bari boo xam ne dañoo wax ni buuru Misra moo leen ko jox. Waaye bi ñu ñibbisee Palestine, sàmmukaay yi xat ba seen ñaari jur xaju ci, ay xuloo yu bari it daan am ci diggante ñi sàmmal Ibrahim ak ñi sàmmal Luut. Ibrahim foofu la gise ni dafa bëgg a séddoo suuf si moog Luut ngir juyo yooyu di am ci diggante sàmm yi mën a wàññi ko. Moo tax mu wax Luut ni ko mën ngaa tànn béréb bu la gënal ci ñaari béréb, fu la gënal rek ci diggante feeg fee nga féete fa. Luut tànn Ordon. Ordon fa la ñaari dëkk yi nekk, muy Saddoom ak Amora. Luut dem ca dëkk ba ñuy wax Saddoom nekk fa. Waaye ñu doon waa dëkk boo xam ni dañoo doonoon ñu kàccoore, doonoon ñu yéefare, doonoon ñu ñaaw jikko, doonoon ñu ñaaw aw doxin, ndax dañu daan def li wolof di tudde àddu kalpe, mooy di kar nit ñi ci yoon yi, di nangu seeni alal, seeni penc yi ñu dafa jëf-jëf yu ñaaw yu bari, lu ñaaw lu ne rek sax loo yaakaar rek ni bokku ci ca la bokk.
Waaye noonu it ñu sos nag façon ñaawteef boo xam ne kenn jiituwu leen ci doomi aadama yi, mooy liwaat, te mooy góor guy doyloo góor di sëy ak moom. Loolu moo sabab sun boroom yabal fa Luut ci ak yonenteem ngir mu jubal leen ak wattandiku leen it, wattandiku loo leen ñaawu jëf ji ñuy jëf. Luut woo na nitam ñooñi ci ak ngëm, gëm Yàlla, ragal loo leen it mbugalum Yàlla, soññi leen it ci bàyyi jëf ju ñaaw ji ñuy jëf. Ni leen it yonente laa bu jóge ci seen borom, sun borom moo ma doyloo ci jotal ak yonenteem, wattandiku leen mbugalum Yàlla te topp samay ndigal yi ma leen di woo jëme. Te na ngeen xam ni soxlawuma ci yéen ab yool, lii ma leen di woo sàkkuwuma ci yéen daray àdduna, sama yool Yàlla moo ko yore. Te na ngeen xam ni yellu ci yéen ngeen di yàq seeni jikko, di def ay ñaawteef ci góor ñi, bàyyi lii leen seen borom daganalal muy seeni soxna. Ni leen man de xawma yàqu gi ngeen yàqu ba tax ngeen def lii lu ko war a waral ci yéen. Ni leen yéen di ñu jéggi dayu ngeen ci mooy gii ngeen di mooy Yàlla, toggoo gi ngeen toggoo ñaawteef bii ak mooy Yàlla gii de jéggi ngeen dayo lool. Te ñaawteef bi mooy li ñuy tudde al liwaat, te mooy góor guy sëy góor. Waaye ñoom dafa mel ni dañoo tëx gumba lu la mu leen di wax dégguñu ci dara. Lañ ko tontu daal mooy yedd gii nga nuy yedd daal boo ko bàyyiwut danañ la génnee suñ dëkk bii. Loo tontu leen ni leen man de lii ngeen di def ñaawlu naa ko te bañ naa ko. Loolu yi la suñ borom di nettali ci aaya yi: kaddabat qawmu nuuxin al mursalin iz qaala lahum axuuhum luutun alaa tattaquun inni lakum rasulun amin fattaqu llaha wa atiicuun wa ma asalukum alayhi min ajr in ajriya illa ala rabbil alamin atatuuna dukraana min alaalamin wa tadaruuna ma xalaqa lakum rabbukum min azwaajikum bal antum qawmun aaduun. Qaalu la in lam tantahi ya luutu latakuunanna min almuxrajin qaala inni li amalikum min alqaaliin. Loolu yi ma doon leeral léegi ci wolof moom la sunu boroom wax ci aaya yooyu. Waaye mu mel ni niti Luut ci jaxasoo gu góor ñi daan jaxasoo ak góor muy ñaawteef bu ñaaw a ñaaw, waaye yemuñ ci boobu rek de, am na yeneen ñaawteef yuñ ca boole yoo xam ne dañ ko daan fàggu, ndax dañ daan def lu ñaaw ci pénc yi di addu kalpe nit ñi, waaye tukki yi ñuy leen dogale nangu seeni alal.
خديما له وهو
Ñaawteef yooyu nag loolu boole yépp ñaawlu ko, moytandiku leen, moytandiku loo leen mbugalum Yàlla, waaye rek ñu continuer ñoom ci seenu réer ba dañoo mujj sax ni Loot boo fekkee lii ngay wax dëgg la, lii nga nuy xuppi ci ay mbugal andi ko. Loolu mooy li Alquran di wax ne wa Luutan is qaala li qawmihi innakum la taatuuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alaalamin a innakum la ta'tuuna arrijala wa taqta'uuna alsabil wa ta'tuuna fi naadikum almunkar fama kaana jawaaba qawmihi illa an qaalu tina bi azabillahi in kunta min alsaadiqin. Biñ demee ba wax ko loolu nag, Loot amul menn pexe, waaye sun borom moom ma nga ci ay pexeem. Malaayika yi nag ñi ngi ci yoon wi jëm Sadoom. Xisa Ibrahim waxoon nañu ca ni malaayika yi dañoo wàcc ci Ibrahim jaar fa jëkk ñuy dem Sadoom ca niti Loot. Bi ñëwit dañoo maas kaw ngir jëmmi ay xale yu góor lañ yore. Ñu ñëwee foofee lañ ko bégale ngóor su am xam-xam te mooy Isxaaq. Bokk nañ ci lañ ko xibaarit ne ko ñun dañ fee jaar ngir jëm ci niti Loot war leen a alagi. Bi ñu ko waxee loolu Ibrahim dafa genewu bi mu xamee ni malaayika yi dañoo jëm ca Sadoom ngir alagi leen. Mu doon werante ak ñoom werante yi gudd, werante wu Alxuraan tudd na ko, waaye Saïd ibnu Jubayr ak Suddi ak Qataada ak Muhammad ibnu Ishaq wax nañ ne Ibrahim dafa daal di tàmbali di werante ak ñoom ni leen waaw, ndax yéen ab dëkk bu ca lu mat 300 jullit nekkee da ngeen ko alag? Ñu ne ko déedéet.
Mun leen bu fekkee ab dëkk 200 nit nga fa di ay jullit, ndax da ngeen ko alag? Ñu ne ko déedéet. Mun leen waaw, ab dëkk bu fa 40 jullit nekkee, ndax da ngeen ko alag? Ñu ne ko déedéet. Mun leen 14 jullit buñ nekkee ci ab dëkk, ndax da ngeen ko alag? Ñu ne ko déedéet. Ibnu Ishaq wax na ni àgg nañ ci sax ni ko ndax benn jullit bu nekkee ci, àgg na ci moom Ibrahima laaj leen ni leen ab jullit, benn jullit képp bu nekkee ci ab dëkk, ndax da ngeen ko alag? Ñu ne ko déedéet. Mun leen inna fiha luuta, Luut ma nga fa. Waaye ñu ne ko ñoo gën a xam ña fa nekk, xam nañ ne ma nga fa, danañ ko génnee mook waa këram. Waaye lii nag bu ci sonn, ndax dogal la bu jógee suñu borom ba noppi te dara mënu ko te am. Loolu Alxuraan di wax ni walamma dahaba an Ibrahima arrawu wa jaathu albushra yujaadiluna fi qawmi Luut inna Ibrahima la xalimun awaahum munib. Malaayika yi wàcc ci Ibrahim mu di leen ganale.
قصوري خلت والأهل عني تفرقا.
Bañ jógee ca Ibrahim ñu dem ca Luut. Léegi nag ñu ngi wàcc doon gani Luut. Kon malaayika yi noonu la ñu bàyyee Ibrahim daldi jëm ca dëkkub Saddoom, wàcc ci Luut doon ay ganam. Waaye mu umpule leen nag, xamut ñooy ñan. Waaye mu seenewu lool ci dëkk gi ñu dëkk, ndax dañoo doon ñu taaru, doon ay xale yu góor yu taaru. Waaye rek mu daan tiit lool jalgati nitam ñooñi, te xam na ni it moo leen war a aar. Loolu tax mu wax ci xelam ni tey day bis bu tar la ci man, bis bu metti la. Abu Hamza as-Samali wax na ni dégg wax nañu ni màndarga mi doon dox diggante soxna Luut ak nit ña, bu ay gan ñëwee day yebal ndaw ni leen toppatoo leen xorom. Loolu bu ko masaan wax da leen di woo ci ñaawteef boobu pour ñu war koo def ci nit yi, ci gani Luut yooyu. Jigéen jooju kon moo xibaar nit ñi ni leen lu am na ay gan ñu fi ñëw, daal di ñëw ñëw bu gaaw. Mooy li Alxuraan di wax li fa jaahu qawmuhu yuhra'uuna ilayhi wa min qablu kaanu ya'maluuna sayyi'aat. Luut bi mu gisee nit ñooñi ñu dajaloo ci peggu këram, mu xam li leen tax a jóg muy lu ñaaw kepp, mu daal di wax ak kilifa ya ni leen ñii de samay doom lañ, bu ngeen bëggee ma may leen leen, moo gën ngeen di def lu ñaaw lii ci gan ñi. Baatub haula ay banaat yi am na ci boroom xam-xam ñu wax ni doomi jullit yépp la ci jublu, ndax yonent bu ne mooy baayu aw xeetam, kon xeet wépp la ca jublu. Waaye rek ñoom itam ñu ne ko yaa ko tey ni loolu taxu noo jóg, lin bëgg xam nga ko. Loot ni leen man de bëggoon naa nit ku amum xel nekk ci yéen ba xamal leen li ngeen nekk ni mu ñaawee ak ni mu dëppoo di ko ak xalaat bu rafet. Waaye biñ ko sonalee ba sonal ko ba mu àgg ci yemukaayu jaaxle, Luut waxante ganam ñooñu nag ni leen dansé bu rëy de mi ngi nu wër fi mu toll nii te jaaxle naa ci, te bu fekkoon ni sax su ma àndee ak yéen danaa am kàttan gu ma mën a xeex ak ñoom, du ma jaaxal ndax kon dinaa jànkonte ak ñoom. Bu ma amoon ak giir mbaa mbooloo mu may défendre sax de ba tey dinaa leen wooy ñu jàppale ma, mu jaral ma xeex ak ñoom. Waaye nag dama amul ñenn ñu ma jàppale ñoo xam ni ñoom laay dimbandikoo ngir aar leen, ba tax na day oo ma menn pexe ci jànkonte ak ñii ngir aar leen ci lu ñaaw liñ bëgg ci yéen. La Alxuraan di wax ni walamma jaat rusuluna luutan siia bihim wa daaqa bihim dar'a wa qaala hada yawmun asib wa jaahu qawmuhu yuhrauna ilayhi wa min qablu kaanu yacmaluuna sayyi'aat qaala yaa qawmi haulaai banaati hunna atharu lakum fattaqu llaha wala tuxzuni fi dayfi alaysa minkum rajulun rashid qaalu laqad alimta ma lana fi banatika min xaq wa innaka la taalamu ma nurid qaala law anna li bikum quwwa aw aawi ila ruknin shadid. Baatu aw aawi ila ruknin shadid jàng nañ ci xadis yu wér yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni yal na Yàlla yaram Luut, ndax mi ngi wéeru woon ci ponk bu dëgër, ponk bu dëgër la wéeru woon muy Yàlla.
Mbugalum Yàlla ci niti Luut. Mufassiroone yi wax nañu ni Luut bim aaree aar nit ñi, tere leen tere dugg, di jañante ak ñoom bunt bi dañ ko tëj, muy jañante ak ñoom ba pexe amatul, ñu koy sàkkoo ubbi di sàkkoo dugg ñoom itam, mu waar leen ci ginnaaw bunt bi, waaye dégguñu waaraate wa. Ba mu demee ba xat ba xat ba xat nag, malaayika yi wax ak moom, feeñu ko ni ko: yaa Luutu inna rusulu rabbika lan yasilu ilayka.
وسيلة سرمدا وفي القلب مني.
Dañ ko leeralee ne ko ñun ñi ay ndawi sa borom lañ, duñu agsi ci yow, bul ci dara. Jibril dafa daal di génn, daal di fab mel laaf mi ba mu ko lëpp lëppalee ci seeni kanam, ñu daal di gumba, di làmbutu, di tañaxu ci miir yi, di delluwaat fañ jóge woon. Moom la Alxuraan di wax ni wa laqad raawaduhu an dayfihi fa tamasna ayunahum. Malaaka yi ne ko duñ mën a agsi ci yow, duñ la lor, duñ la gàcceel ci nun it. Ni ko yow yaag sa waa kër na ngeen fi jóge njël dem te génnee leen dëkk bii, ndax ñun dañoo ñëw ngir alak si waa dëkk bi. Bu kenn gestu ci yéen nag, bu ngeen déggee riiru mbugal mi bu kenn gestu. Loolu mooy walaa yaltafit minkum ahadun, mooy danañ musal ñëpp, waaye nag illa imra'atak, ba mu des sa soxna. Soxna si dey moom comme daf laa wor te bokkut ak yow gis-gis, àndut ak yow ci diine, jàppale yéefar yi, kooku moom du génn ànd ak yow, ndax lii dal ñëpp dana ko dal. Te rendiw bi ñu am ak ñoom mooy suba, te suba sureetul. Inna maw'idahum subh aw laysa subhu bi qarib. Sun boroom bi mu wàccee mbugal mi mu dogaloon ci
جل مسلما
niti Luut,
مع الآل والأصحاب.
Dañoo jëllar bi dëkk ba la féete woon kaw féete suuf,
ومنه صلاة
ñu taw ci seen kaw ay doj ci biir loolu, ay doj yu dëgër yoo xam ni da doon xëpp ci seen kaw ci toftaloo, mu doon mbugal mu bàyyi ko ci suñ borom jëm si ci ñoom.
سلام
Dañuy wax ni Jibril dafa ñëw roof laaf mi ca ron dëkk ba, yëkkati ko ba juróom-ñaari dëkk yépp nag la boole, juróom-ñaari dëkk ak mbooloo ma ca nekk. Wax nañ ni matoon na 400 nit, am ñu ni mat na 4000 nit, ak la fa nekk ci ay ndundat, ay baahima, ak la topp dëkk yi ci ay suuf yu ñuy baye ak i béréb, yooyu yépp daf ko yëkkati ba jot bañ jege asamaan, ba malaayka yi di dégg sabu séq yi, di dégg bawu xaj yi, mu jàllar bi ko, mu ko jàllar bee ñu jiitu, ñu tofal leen ay doj. Loolu mooy wa amtarna alayhim xijaaratan min sijjiil. Sijjiil mooy doj wu dëgër wu am doole. Béréb bi nga xam ni fii la leen mbugal ma jote woon, moom la ñuy tuddee jamono bi ñu toll al bahr al mayit, am nañu ko wooye buhayratu Luut. Ay xibaar dikk na ci at yi ni gis nañu ay jeexiit yu bokk ci jeexiiti dëkki niti Luut yooyu.
على خير خلق الله ترا محمد سفيع الذي كل يقي وينير. على خير خلق الله ترا
Bind yi ñu war a jànge nag ci xisab Luut, la ca jëkk mooy wattandikuloo nit ñi jëf jëfi niti Luut.
شفيع الذي كل
Alxuraan ñaawteef boobu jox na ko itte lool, melal na it ñi koy jëf ci ay melokaan yu ñaaw yu bari yoo xam daf ko ŋàññi, ndax melal na leen ci jalgati, bal antum xawmun aaduun, melal na leen ci ak réer, bal antum xawmun tajhaluun, melal na leen ci ak ëppal, na leen bal antum xawmun musrifuun. Ànd ak nag melo yooyu yëpp nag teewul jamono bii nu toll, bi nit wootee ak egg ca njobbaxtanul xam-xam, bi nit wootee ni àgg na ci njobbaxtanul civilisation, teewul ñuy dégg ci dëkki Occident yi, occidentaux yi, ñuy jànkoonteeg ñaawteef bii Ba àgg sax ci wutal ko ay loi daganal góor mën a denc góor, jigéen mën a denc ak jigéen.
رضوان ربهم كما جاحدوا من جار في
Mu doon lu kiimaane, lu dëggal alxuraan mi melal ñi lànk ay njàngaleem weddi ko, mu melal leen ci ni in hum illa kal an'aami bal hum adallu sabilan. Melal googu mu leen melal ni ñoo baahima yi ñooyam mbaa ñu yées baahima yi. Fi nit demee ba àgg ci jàpp ni àgg na ci yemukaayu xel, àgg na ci yemukaayu civilisation, ci la dëppaate ba yées baahima yi. Mooy loi yooyu ñu nga xam ne occidentaux yi ñoo ko génne, ñii topp ci seen ginnaaw nag di def lu ñu rëdd ñu ne dëgg la, mel ni ay jaam yu leen di jaamu, jàppee leen lu mel ni ay yàlla yoo xam ni la ñuy wax laa yaatihil baatilu min bayni yadayhi wala min xalfi, topp ci seen ginnaaw ba jamono bi ñu toll nii loi yooyu mi ngi romandaat di ñëw. Jullit yépp war nañuy bàyyi xel ya cay topp. Danañ ci jànge ni lor mi ngi lor a ngi ci wàllu société, waaye lor a ngi ci it ci wàllu wér-gi-yaramu doomu aadama. Lori société bi mooy jigéen dootu amati góor, góor gi du amati doom, ndax jigéen mooy am doom, góor du am doom. Buñ demee ba jigéen mën a yem ci jigéen, góor mën a yem ci góor, loolu la muy tekki mooy bëgg a jeexal xeetu nit ci kaw suuf. Waaye li muy lor ci wàllu wér-gu-yaram la ca gën a feeñ mooy dafay sabab défense yi suñ borom bindaale doomu aadama, te mooy anticorps yi dafa leen di rey liwaat, te mooy jëf-jëfi nit loolu dafay rey anticorps yooyu ba dootuñu liggéeyati lañ waroon a liggéey. Loolu mooy tawati sida ji tasaaroo ci àdduna bi, te gis nañ ni sida mi ngi ëpp ci béréb yi ñu gën a jëfandikoo jëf ju ñaaw jooju. Loolu ba tey na ko nit ñi bàyyi xel ni bind la bu ñuy jàng ci xisab Luut. Ñu jàng ci it mbugal mi suñ borom di mbugal ñi jëf jëf jooji. Alxuraan leeral na mbugal mu tar mi nga xam ni jotoon na ña doon jëfandikoo ñaawteef boobu. Waaye wax gi it jubluwu ci dara lu dul bëgg a moytandikuloo nit ñi danger bi leen war a fekk ci bu ñu jëfee lu mel ni la ñooñee doon def. Saddoom mooy dëkk bi nga xam ni ñaawteef boobu dafa tasaaroo woon. Alxuraan leeral na la ko dal ci mbugal, ndax dañ koo jàllar bi la féete woon kaw féete suuf, ñu taw ay doj ci seen kaw. Kon alxuraan mi ngi moytandikuloo mboolem xeet yi ci ñuy fàggu ñaawteef boobu bii. Waxuma la fàggu gi, waaye noppi ci ñu di ko def nga ne ca cell képp rek danger ngi ci biir, ndax bu xasee bay ñëw du bàyyi kenn, ndax mbugal ma bu xasee bay ñëw ñépp ca lañ, ba ca baahima ya ak ndundat ya sax lépp lañ jàllar bendoo, soxlaatuñ seen dara. Te alxuraan kat bi mu demee ba tudd niti Lóot ak la leen dal ba noppi, da caa teg ni wa ma hiya min alzaalimiina bi baid, te mooy loolu yi nag soriwut tooñkat yi, jamono bu ne lu mel noonu mën na leen a dal. Dama ragal ni jafe-jafe yi am ci àdduna bi mooy tremblement de terre yi di am ak ay tabax yu rëy ak sécurité bu toll ni boobu bi ñu doon wax ci Amérique, amuñ lu may tabax ya fa gënoon a gudd ñu jekki-jekki ne daanu na te xamuñ la ko daaneel. Lañ ca ferewoon it ñu ferewaat lu ni toll ci lijjanti la ko daaneel. Loolu damaa ragal ni bon bon yii di am ñëpp ni ci cell ñooña daganal ko ba noppi avancement scientifique bi ñu avancé ba ñëpp topp seen ginnaaw tax na xel dajut sax dem di leen jéem a waa ci naa leen yàlla nee na mbaa yonent bi nee na, ndax loolu lépp dañ ko teg ci suuf, gëm seen bopp ba def yàlla wujj. Jàpp nañ ni boo ba foofee Namroos àggoon mooy ba Ibrahima ne rabbi lasi yuhyi wa yumiit, ñoom daanaka àgg nañ ñoom itam ci di wax ne ana uhyi wa umiit. Waaye nag jullit bu ne rek nay bàyyi xel ni yàlla li muy nettali ci ay xissa ci alxuraan lam ci jublu mooy nga xool xam ni nit ñu baax ña lañ amoon te lu baax may leen ko, yoon woowee mi ngi fi, saa boo ci jaaree lu baax loolee jomb la. Waaye ñu bon ñi muy leeral it nag Nga xam ni lu bon loolu ñu daan def doonul lu dañ, doonul lu jomb, te ba fi mu toll nii nit ku ca nekk loolee mën na laa bañ a sori. Ñaareel ba it ñu war cee jàng ni yonente bu ne dafa am bu ko Alxuraan di nettali, day seet lu gën a ñaaw ci luñ daan def la société ba doon dund, mu waxee foofa, waaye du càggin yooyu képp ñooy ñaaw tef yi. Jamono bi ñu toll nii, kuy jàng xisasul ambiya yi ku ne dangaa war a bàyyi xel ni nit ñi am na yeneen ñaawteef yu ñu sos di ko dund. Alxuraan mën na ko bañ a tudd, mbaa ab junj képp ci la koy tudd. Yooyu yëpp nag yu bon la yoo xam ni buñ koy dund, la fekkoon ñooñee ca la ñu daan def mën na leen cee fekk. Jamono bi ñu toll, ger tasaaroo na lool ci àdduna bi. Kuñ teg ci place ku ne yaa ngay seet ku la neexal, yaa ngay seet noo lekkee alal nit ñi. Naka noonu ñi nga xam ni borom yi doole lañ, ñu ngi takkatoo daanaka di jaar ci kaw ñi néew doole di jàll. Gouvernement yi di tege ay loi yu diis yoo xam ni daanaka dañuy mel ni kuy dund ci kaw nit ñi. Lu mel ni ñu dénk la ab poste ci misaal, nga xool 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 poste bi di bëgg a daanu, te ña ëpp ca ñay liggéey ca biir gouvernement boobu wax ni ñooy saytu nit ñi, lañ war a fay ci ay droit duñ ko fay. Ñu fab nag tegandaa yooyu jamono bu ne di ko teg nit ñi, muy gën a diis diis ci baadoolo yi, te duñu xam fenn fu ñu koy lijjantee, duñu xam fenn fu ñuy wéeru. Nañ xam ni sunu borom mi ngi gis yépp, te bu mbugal mi xasee ba ñëw du bàyyi kenn. Loolu jamono bu ne nañ koy bàyyi xel. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ci tegandaay yi ñu war a teg kuy jëf jëfi niti Luut mooy: man wajadtumuuhu yaamalu amala qawmi luutin faqtulul faaila wal mafuula bihi. Loolu Ahmad ak ashaabu sunan yëpp ñoo ko nettali. Ne ko borom xam-xam yi dégg nag ngirum imam Shafii ak Ahmad, ñoom gis nañ ni kiy jëf-jëfi nit Luut dañ ko war a jam, moo xam sangewu na wala sange wut. Imam Abu Hanifa moom gis na ni kiy jëf-jëfi nit Luut dañ ko war a yéegal ba ci kaw doj wu kawe, ñu sànni ko ba noppi fab ay doj xalabaat ko niñ ko defe woon ci niti Luut, ndax li sunu borom wax ni: wa ma hiya min alzalimina bi baid. Danañ ci jàng ba tey défendre gan. Xisab Luut danañ ci déggee, danañ ci jànge bindub ni gan dañ ko war a teral, dañ ko war a aar, dañ ko war a défendre ci lépp lu war a jëm ci moom. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku taral la mbirum gan, ba wax na ci ab xadis bu wér ni képp ku gëm Yàlla, gëm bés penc, nay teral gan. Kon teral gan ak aar ko, teral gan jàng nañ ko ci xisab Ibrahim, aar ko it ak teral ko jàng nañ ko ci xisab Luut boobu. Di taxawal foofu yi ders bi, te xam ne it ni li ñu ci jànge jamono bu ne nit mën nañ cee jànge lu ko ëpp, waaye dañuy nettali xissa yi ci ni ko boroom xam-xam yi waxe, ngir bëgg nit ñi amul jotu dem ci téere di ko liir, ñu mën koo déglu ngir mën koo jariñu, mën cee am ay xalaat. Di ñaan Yàlla mu defal nu ak dégg, defal nu ak topp, defal nu ak jariñu.
Vous cherchez des accessoires pour téléphone, téléviseur ou écouteurs à petit prix? Chez Tafa Business, nous avons tout ce qu'il vous faut, en gros et en détail. AirPods, câbles, chargeurs, télécommande, qualité garantie, prix imbattable et livraison rapide partout. Rendez-vous au marché central de Kaolack ou contactez-nous au 78 141 36 26 ou 76 518 82. Tafa Business, la solution rapide et fiable pour tous vos besoins électroniques.